Jullig jumaa farata la ci mukallaf mu góor te di as gor te nekkul ci ab dox te woppul wopp ju metti ju ko tee mën a julli ji, te diggante këram ak jumaa ja ëppul 5 kilomètre ak genn wàll. Ku mu war nag te mu bàyyi ko te tey ko te telewu ko, ab saay-saay la bu bona bon te yoon yar na ko, yar na ko. Da ngay te matul seere ci dara, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Ana noo koy defe nag? Da ngay nekk ba waxtu wa jege nga sangu ni kuy sangu farata. Boo ko mënul nga jàpp, defar sa kawari yaram bu baax. Boo amee sër yu weex te laab nga sol ko, bu weex laabit baax na, waaye weex ga moo gën. Boo amee lat koleñ nga laal ca, daldi dem julli ji ci biir jumaa ja te bañ a tollale. Te booy tàbbi ci jumaa ja nga jiital sa tànkum ndeyjoor wax lii: bismillahi allahumma aftah lii abwaaba rahmatika, allahumma inni abduka wa sairuka wa ala kulli masurin haqqun wa anta xayru masurin, fa as'aluka allahumma an tunqisani min annaari wa an tudxilani aljannata bi xayri xisaabin. Booy génn nga jiital sa tànkub càmmooy wax lii: bismillahi allahumma aftah lii abwaaba fadlika, allahumma subba alaya alxayra sabban wala tansix anni saaliha ma axtaytani abadan, wala tajxal duhaa'i raddan, wala taj'al maisati kaddan, wala taj'alni li xayrika abdan, waj'al li ya rabbi fil ardi jaddan. Boo tàbbee ca jumaa ja te yilimaan génnagul, na nga julli ñaari rakka, julli ñaari rakka nuyoo ko jumaa ja. Bu yilimaan génnee nag dootoo julli lu dul farata ja. Bu yilimaan dee génn te fekk la ci biir julli nag doo ko dog, na nga ko agale. Bu la nodd gu jëkk ga fekkee ca biir jumaa ja nag sib nañu ngay naafila. Bu la ca fekkul nag la, bu la ca fekkul nag wala nga agsi ci biir nodd ga, kon da nga sañ a naafila loola neex li fekk yilimaan génnul. Bu yilimaan génnee nag kenn dootul wax, ku ne da koy xool di déglu la muy wax. Bu ko déggul it mu ne cell te di ko xool. Boo tislee sañ ngaa wax alhamdulillahi rabbil aalamiina te yelu ko, kenn bañ koo dégg. Ku tisli nag yow bu ko wax dara. Bu yilimaan di xutba ku fa wax ak julleem du baax. Ku jullee fu dul ca biir jumaa ja itam ak julleem baaxul, ndare du jumaa ja dafa fees. Kon dees na sañ a jokk ca sàppe ya, dees na sañ a jullee itam ca ëttub jumaa ja ak ca yoon ya. Ku man di jullee ca sàppe su jëkk sa nag moo gën, ku ko mënul fa ca tege ba ba sàppe ya jeex. Julleeg àjjuma nag ku nekk fu jumaa am te mu war ko du sañ a tukki ci bésub àjjuma ba lu dul njëkk fajar. Waaye bu fajar xësee jot nag dootul sañ a génn dëkk ba te julli wuñu jumaa ba noppi. Ndare nag nga xam ne jumaa am na fa mu jëm wala ca yoon wa nga xam ne dana ko fa mën a julli. Ku amee ngànt lu ko sopp nañu balaa julli tisbaar mu nekk ba waa jumaa ja julli ba noppi mu door a julli fa mu nekk. Gone nag bu laabee te du fo sopp nañu mu julli ji jumaa. Ab jaam bu ko ab sangam liggéeyloowul lu ko tee mën a julli ji sopp nañu mu julli ji. Jigéen ju màgg nañu mu julli ji. Jigéen ju màggat te ñaaw te xobodo te sol sër yu ñaaw, te sol sër yu ñaaw sopp nañu mu julli ji. Sañ na itam ànd ci jullee ku faatu wala mu dem ci julli iid, waaye yooyu yépp ci sartub mu màggat ba ñaaw lool ba góor gu ko gis du ko faale, te mu bañ a laal la koleñ te féete ca gannaaw góor ña te muur lu dul ab xar kanamam ak ténqam. Lu ko moy nag ak génnam jëm ci jumaa wala armeel wala mépp mbooloo mu góor lu xaraam la. Jigéen ju ko def fu mu génne néegam ba ba muy dellusi malaaka mi bind ay bàkkaaram du noppalu, te malaaka mu mu romb ak suuf si muy dox ak asamaan si ko tiim ak biddiw yi ak lépp lu mu romb mi ngi koy rëbb te di ko móolu naa ko yal na la Yàlla sori yërmandeem. Maara day taali. Ku wax gannaaw julli àjjuma ba mu daataa jóge fa mu doon jullee subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alxasimi astaghfirullah alxasim allasi laa ilaha illa huwa alhayyal qayyuma wa atubu ilayhi 100 yoon.
Dees na ko jéggal 100,000 100,000 bàkkaar, jéggal ay waajuram 24,000 bàkkaar. Naka noonu ku jàng gannaaw jullit ajjuma bala moo binkar ñi ay tànkam faatiya ak qul huwallaahu ak qul a'uusu bi rabbil falaxi ak qul a'uusu bi rabbin naasi, lu ci ne bi rabbin naasi, lu ci ne 7 yoon, moom it dees na ko fegal jépp lor ba ba ajjuma ja di dellu si. Naka noonu ku saxal ñaan gii gannaaw jullit ajjuma gune wala gannaaw jullit suba gune, Yàlla dana fay ay borom, dana ko musal ci ak ñàkk. Mi ngi nii: Allahumma allahumma yaa xaniyu yaa xamiidu yaa mubdi'u yaa mu'iidu yaa rahiimu yaa waduudu, ikfini bi xalaalika xan xaraamika wa bi taatika xan maxsiyatika wa axnani bi fadlika aman siwaaka, 70 yoon. Naka noonu ku jàng sóoratul kahfi bésub ajjuma, dana leeral digganteem ak kaaba ga, dana leeral xolam yëg ba ba ajjuma di dellu si. Naka noonu ku wax astaghfirullah allasi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi 3 yoon bala moo julli suba ajjuma, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, jéggal bàkkaaram yépp.